Kër gi ñaari chrétien ñëw nañ fi, ñii màggal si nañ. Dressage bi ñu def nii ñoom la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sant suñu borom, di sant Cheikhul Khadim, di sant suñu waajur bu góor, di ñaanal ko yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, yàlla na ko suñu borom jéggal ay bàkkaaram, te yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe. Waaw, di ren tey mu ren moom comme at bu ñu koy defee at bu jot rek, di màggal màggal gu mag gi, màggalu borom Touba gi, di ñaan at bu jot mu fekk ñu fi, te li ñuy mën at bu jot yàlla nañ koy mën déwén muy gën di bëri. Waaw, di sant bu baax bi ñu suñ borom bi boolee ci ñu ko fekkee. Waaw, ñu màggal ko ci jàmm ak famille bi yëpp. Waaw, man la soxna Kiné Cissé, di rakk ci borom kër gi, sëñ Fallou Misbah Cissé. Waaw, sëñ Fallou moom daal roy tànk baayam rek. Waaw, ndax niñ naan gone su màggee bu baaxee day jël tànk waajuram yi, ndax papaam noonu la doon def at bu jot di màggal di berneel ñëpp di ñëw di dal ci kër gi. Galas bi mu demee ba xàmmee jël relève bi, ñun ñi ay rakkam ñu ñëw ànd ci ak moom di ko def at bu jot, di ñaan Yàlla suñu borom bi di ñu gën a kàttanal ñu koy def, gan yi di gën di ñëw, ñu leen di gën di berneel, parce que loolu lañ fi am. Waaw, sëriñ bi loolu la ñu sant, dalal gan yi, berneel leen, kaf ak ñoom, rey ak ñoom, génn néegi jox leen. Waaw, ndax mooy li may wax rek, kilifa du mag, kilifa nit ki boo da ngay du ci ay at. Waaw, nit da ngay juddu rek nekk kilifa, te suñ borom bi day xool ñu ko neex mu teg la la ko neex. Te boo nekkee ndaw am jom, nangu liggéey lu bari, da ngay foog na yow rek la war, te loolu boo ko mënee rek suñ borom bi dala ciy jàppale, ndax yombul nekk kilifa, yombul. Boo ko nangoo te mën ko, suñ borom bi dala ciy jàppale, ndax du alal, du am am. Suñ borom bi day xam ne kii kat yéeneem lii la, mu jàppale la ci. Te Fallou moom macha Allah daa mës a am jom, mës a bëgg lu baax. Ku ko xam xam ko ci bëgg lu baax, nekk ndaw bëgg a boole ñëpp. Man mii seen doom baay laa, waaye boo ñëwee ci kër gi danga naan man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ndax samay ñoom yaay ak samay rakk ñëpp ñi ngi dal feneen. Tey ba sama papa gaañoo ba tey ba amuy dund, fii laay dal, te fii laay mës a dal, ndax jàmm gi ma fi am. Tey bu ñu doon wax rek doo ñu naan doomu baay yi ñuy àtte, ñun bokkuñu ci. Waaw, tey buñ newoon ana Kiné, kan mooy Kiné, dañuy foog ne man maa moom kër gi. Bañ na ko ba fii muy tabax, dafa tabax néeg, def ci climatiseur, def ci lépp, ne Kiné ko moom. Kon tey jii nii kooku defal ko doomu baayam, defal na ko ñeneen ak ñeneen ñeneen ñeneen. Kon loolu mooy kilifa. Nit du ko du ay at, Yàlla suñ borom bi moo la koy def nga nangu ko. Te Galas noonu lañ xam ci moom. Xam nga sànq dama ko doon wax, kii laa ko doon wax ci néeg bi, naan ko daaw ba ñuy bâche taw bi, ndox mi ñuy def pause kii bi, dressage bi fa la la fekk ba muy taw, ndox maa ngi wàcc, ñuy taxaw di ko téye ak bant pour mën a can. Ren tey jii nii fan lañ màggale? Miir muñ ko wër, tabax étage ci kaw ba ci suuf. Lii mooy yokkute bi, mooy secret bi. Daaw bi may ñëw oto bu ndaw laa yore woon, ren bi may ñëw 4x4 laa gaare. Loolu mooy secret bi, mooy loo def nga def ko yéene, def ko xol bu rafet, suñ borom bi fay la. Fay suñu borom moo gën bu nit, ndax lépp looy def rek te Yàlla tax, suñ borom bi moo ëpp fay. Parce que lii ñuy def nii yëpp yëfu àdduna la, lii ñuy def yëpp yëpp àdduna la, mais boo ci amee yëg-yëg, am ci xol bu rafet, yéene ko jox nit ñi, suñ borom bi wan na ne la maa la gën a baax, maa la mën a joxe, gën a joxe. Ndax ni ma ko waxee daaw fañ nekkoon doon kon màggal, ren fii tey jii nii, kon nga xam ne suñ borom booy def lu baax amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Te képp ku kuy def rek war nga def lu baax, ndax suñ borom bi fay la lu baax. Loolu mooy secret bi.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Yàlla na Yàlla defal jàmm, def ko ci njaboot kër ak njaboot ak àll ak mboolem jullit. Fan gu gudd gu ànd ko wér ak mujj gu rafet. Yal na leen Yàlla sàmm, sàmm mboolem jullit, njabootu jullit bépp. Ku fi ñëw ren yàlla na nga fi ñëw déwén ci barke Seydina Mohamed, barke borom Touba, barke Sëñ Fallou. Sëñ Fallou de maa ngi koy sant di ko gërëm, ak njaboot bépp nag laa sant gërëm leen. Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ko fan wu gudd gu ànd ko wér ak njaboot gu barkeel, fekk lépp te tal ko ci barke Seydina Mohamed, daraje Yàlla ak yonent bi, ak barke borom Touba, barke Sëñ Fallou.
Maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, kontaan ci ñëpp ñu fi ñëw, ndax woote ñu wuy si la da yombul. Ñu ngi sant ñëpp, ñu bokk ci hôtesse yi, ñu ñëw te bokkuñ ci hôtesse yi, jàpp ci liggéey bi. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, particulièrement nag suñu borom kër yi, mooy seen mag mbay li di sama borom kër, teg ci ñoom Seex Daaru, mooy magu moo topp ci mbay li, teg ci Galas Mourtala ba ci Kiné Cissé, suñu njëkkee bu baax bi.
Lekkul dara bàyyi ñu, deful dara te waxut ak ñun. Galas tamit waxi noppi, ñoom ñëpp ñun mention spéciale suñuy njëkkër ak suñuy njëkkee, ndax bëgguñ lu ñu métti, bëgguñ lu ñu naqari. Dañuy ñaan Yàlla daal, Yàlla na Yàlla lafal cat, may leen gudd fan, gudd fan ak wér gu yaram, ba lépp lu ñu mbébé rek Yàlla mottali ko ci barke Seydina Muhammad. Njaboot yu ñu am ak ñoom Yàlla barkeel leen. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, li ñu am ren gi bu déwénee lañ am lu ko ëpp ci barke Nabil Moustapha. Dañ daan toog muy taw, ñuy ŋacc ndox di génn. Amoon année boo xam ne dañoo génn suñu kër ndax ndox. Tey sant Yàlla bu ñëwee bi am lii mu wër ñu, kon nañ sant Yàlla, ñu gën a sant bu soobee Yàlla, ñu xam ne Yàlla suñ dinañ defal lu gën a kawe lii. Du benn, du benn. Waaw, sant Yàlla bu baax, ñu ngi gis kat jëm te kanam kanam, bu soobee xam naa dina gën a yokk incha Allah.
Alhamdulilah, ñuy sant Yàlla bu baax, di santaat Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ah, bëgg nañ loolu daal. Ah, moom bisu màggal gi moom day mel duñu am moo. Xam naa sama rakki boppam ji, yaakaar naa ne moom xanaa wax na lépp, ndaxte màggal gi moom di fi bañ commencé màggal ba lépp lépp ci loxoom lañ ko teg. Presque lu mat 15 jours yoo xamante ni du nelaw, ànd ak ab timam, xaw ma gang lañ koy xaw ma. Man nag màggal gi jeng li ma ci gën a neex lenn la, mooy dialogue islamo-chrétien. Kër gi ñaari chrétien ñëw nañ fi, ñii màggal si nañ. Dressage bi ñu def nii ñoom la, maman rek moo leen ci rax, mooy sama rakk soxna nga xamante ni ba démb la commencé liggéey. François démb la commencé liggéey à 14 heures ba 5 heures du matin, ànd ak yaayam. Waaw, man moom fi mu toll nii màgg loolu moom ma ci gën a neex. Li ma doon ñaan man, li ma ci gën a neex mooy dialogue islamo-chrétien bi moom ma ci gën a frappé. Su ma ne te ñoom dañoo ñëw gën ñoo bëgg mbir mi, mais lépp nag sama rakki bopp la, moom moo leen jëlee ba Mboora ñu ñëw defar lépp. Leneen lu ñu ci amaan nag, sant Serigne Touba dong la ñuy def, sant Serigne Touba kese, sant sunu waajur wu góor wa nga xamante ni moom niñ mel ci moom, moom kenn mënu ko wax, ak suñu waajuru jigéen yi xam ne moom lañ dese fii, ak suñuy magi bopp, ak suñuy rakki bopp, ak suñuy soxnay bopp, ak suñuy waajur yu jigéen, ak suñuy tànt. Waaw, wax ji mënuma ko. Sama xam ni ma jëlee, ni ñu jëlee màggal yëpp teg ko ci loxo Fat Ndiaye Cissé mi, la leen jëlee wax ji yëpp teg ko ci loxoom. Wax dëgg te Yàlla, xoola gan amul, xoola boo xoolee góor gi ànd ak jabaram war a ñëw, ñu leen di gane, ñoom ñooy ñëw fi ñu doon di bale kër gi, di xool ko mii nii di ba vague, te ñoom ay gan lañ ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Màggal gi daal kontaan nañ, bég nañ, jeng amul mooy wax, sant Sëñ Tuubaa daal la ñuy def kise, sant Sëñ Tuubaa. Màggal gi bi ñu ubbee sens yi muy xelli ci laa ne màggal gi dina neex. Waaw, démb ba léegi kenn dootiwul, mi ngi doog am ci màggal Tuubaa. Ñun moom mënuñoo am leen lu sëñ bi, waaye sëñ bi fay nañu boppam. Njaxat si la jeng, ñun bu mosaana taw, buñ mosaana taw dañ daan dékk ay paan, dékk ay paan lañ daan def. Ren sëñ Tuubaa fayee nañu ñu nekk ci suñ kërug bopp, muy kërug sëñ Tuubaa. Bu mosaan taw màggal gi jàll, da nga daan jéggi ci, waaw, da nga daan jaar ci kaw ndox pour dem ca toilette ya wala mën a dem ca waañ wa. Waaw, ma màggal gi jàll muy taw, waaw, waañ wa dañuy am problème. Sëñ Tuubaa dugal ñu néeg boo am na climatiseur, néeg boo dugg am na salle de bain. Salle bii nga toog nii salle bu sëñ Tuubaa la, moo tax ñu def ñun ay murid lañ. Salle boo xoolee 12 mètres la, dara tax koo jóg muy màggal sëñ Tuubaa. Te ren bu déwénee da nga xam ne ba ko sama rakki bopp ji jàppee ba pare, da nga xam ne déwén sëñ Tuubaa amul moroom. Njax loolu rek mooy secret, bëgg sëñ Tuubaa, gëm ko, yaakaar ko, doyloo ko. Te secret bi mooy mosoo gis ñu naan màggal gi neex na ndax kaamil la ñu fa jàng. Mosoo dégg ñu naan màggal gi neex na xasee ñu fa jàng. Neexaayu màggal suñ koy wax waañ waa tax. Nañu lekk, nañu naan. Waaw, ñun yaakaar naa Fan Ndiaye Cissé bi ñu commencé màggal mën na une semaine. Ñun une semaine dañuy màggal. Waaw, une semaine ba léegi kenn lekk fi lu ndawal ak ginaar.
Ba fii ak ay fan kay.
Ba fii ak ay fan incha Allah. Nag yi ñu daan jënd bii rap bii kii na ko, doublé na ko.
Xar ba ci bëy.
Xar ba ci bëy, waaw.
Ba ay kaay.
Waaw, ba ci ay kaay dem may ga lañ def. Sa kon Sëñ Tuubaa fay nañu. Mburu ak bër lañ daan def, jël benn mburu dagg ko ñeenti dagg wala juróom, Fii mburu ku fi lekk dalaa neex, lépp salé la wala sucré, te lépp suñ jigéen ñi bopp ñoo koy defar. Dañoo am traiteur spécial ñëw, ñu ñëw pour màggal Tuubaa gi. Kiy togg añ bi ak ki yor dressage bi bokkuñu. Ki togg añ bi ak ki yor dressage ndi yor ndékki bokkuñu. Am na koo xam ne jus rek lay def, mooy frigo deux barres yooyu ngay gis, yooyu frigo yi. Maa waaye màggal gi man bu may gis yooyu damay neex. 400 bouteilles lañu indi, 400 bouteilles jus moom lañ defar, mu jeex, ñu indiwaat 300, muy 700. 700 bouteilles yëpp jus def nañ ko jus. Matul sax, yenn yi dañ ko def ci butéel yu mag. Kon xam Sëñ Tuubaa ak ñuy fay. Waaw, 14 jus variété, 14 jus yu bokkul. Te bu njëkk bisaab nga daan am wala boisson, da nga daan jël boisson di ko xel ci casse à jeter. Noonu lañ daan màggale de. Yàggul de. Mais tey 14 jus bu la neex, bokkut ay ran yi ak boisson yi. Kon Sëñ Tuubaa mi ñi, Sëñ Tuubaa, murid bëgg nañ Sëñ Tuubaa. Ñaar moo koy waral, mooy bëgg Sëñ Tuubaa ak nangoo liggéey, ak nangoo liggéey. Bëgg Sëñ Tuubaa ak bisam bii. Sëñ Tuubaa, sëñ Saaliw ko wax de, nee na ñaar bu ñu nekkee ci koñ, kii bëgg màggal Tuubaa gi fonk ko, kii bëgg ko, neen den xool. Te man damaa gis ñi fonk màggal gépp dañoo raw. Lii duñ ci dara, Sëñ Tuubaa mooy jël di ñu jox neen def leen ko ci màggal gi. Nangoo liggéey, jaamu Yàlla, bëgg Sëriñ Tuubaa. Waaw, di gërëm nag samay employé ñi may liggéeyal. Waaw, kenn du ñoom. Chef de technique moo taxaw nii di njaxat. Waaw, du ma su ma tuddee njaxat si la mën naa tudd naa ñëpp. Ay jàmbaar lañ. Ba démb lañ doog a jël fet. Suma apprenti yi nga xamante ni samay nawle lañ, njaxat jiite leen muy chef de technique, ñoom démb lañ commencé jël fet bi ñees wala màggal, te ñëpp a ngi liggéey. Yow yaay suñu xalifa, waaye mënuma wax ndax Sëñ Tuubaa moom moo nekk koo xamante ni daal boo ciy wax doo kii, boo ciy wax doo kii. Di sant bu baax, di ñaan la Yàlla bàyyi ma ak sama rakk yi bopp bi. Waaw, kii moom sama lépp la. Moo tax bi ma wax ma ne na ubbi moom kër gi kërama. Ay doom baay lañ, waaye daa mel ñoo bokk ndey ak baay. Lépp nag ci moom la, ca waajur wu góor la. Fii duñ fi dara, lépp suñu papa ja la. Ndax am na ngërëmal Sëñ Tuubaa. Waaw, am na ngërëmal Sëñ Tuubaa, mooy suñu papa jooju, ndax loolu lépp moom la. Waaw, waroon nag yéen ci Yàlla nañ ko yeggale ci waajur yi ñu dese. Yow ñi lay sant bu baax, Jeng Saala. Jeng Saala, ñi lay sant yow lu baax rek ñu ngi lañ ciy gis.
Yokk ci kàddu.
Yokk ci kàddu.
Xam nga sànq ba may njaxat di poser question bi, galas new fi woon, te daa mel ni kàddu réponse bi benn la, benn la. Ndax kon loolu mooy lu dëgg. Nit lépp looy def, defoo ko ngistal, nga def ko Yàlla tax, Yàlla defal la ci ndam. Bi ma koy wax naan ko daaw ba ñuy dressé ndox mi di wàcc ci bâche ba fa la la fekk. Ren ñoo ngi nii. Ma ne ko daaw bi may màggali oto bu ndaw laa indi woon, ren 4x4 laa gaare. Kon loolu Sëriñ Tuubaa la. Ku ci nekk yokku nga, am nga loo xam ne lu kawe sa njort la te yaakaaroo ko woon. Donc lépp loo am te di ko def te def ko ngir Yàlla tax, Yàlla suñ borom bi fay la ko. Suñu papa amul woon ay milliards de, amul woon ay kër yu ne gàññ, waaye foo taxaw ne Njaga Siise, benn baat bi lañ lay wax: aka baax, aka gore, aka nangoo liggéey, aka bëgg mbokk. Muy fierté, muy richesse boo xam ne nit ku nekk da ngay ñaan Yàlla pour loolu moom, parce que seede boobu rek nga am. Milliardaire ak ko loo fi mënti am, nga dee tey ñu taxaw ne kii moo bon mi ak nii, suñu borom di amul sens. Li am sens mooy nangoo liggéey, bëgg say mbokk, nangu liggéeyal Sëriñ Touba. Te bëgg say mbokk commencé wul ci bëgg say waajur, ndax galas ku ko xam xam ne bëgg waajur moom lañ ko ne nit loo defal say waajur suñu borom bi fay la ko. Te sama papa gërëm na ko suñu kanam, gërëm na ko ci feneen, gërëm na ko feneen. Te suñu borom bi ngërëmu waajur moom boo ko amee soxlawul ngay takk ak di naan. Képp ku la mënti yéene lu bon du dal. Sëriñ bi mooy tracé, ku effacé moom mu effacé la, continuer yoonam. Kon nit ku nekk rek looy am wus na nga am ngërëmu ñaa waajur, barke baay. Te sant nañ Yàlla kat, suñu baay ñaanal nañu, suñu baay ñaanal nañu, suñu yaay ñaanal nañu. Waaw, te galas ci kanam rek lay jëm, moom ak ay rakkam, parce que dañoo am waajur yoo xam ne dañ ko liggéey. Waaw, kon sant Yàlla. Lépp loo xam ne lu koy def xol la koy defee. Galas loo ne programme mu ne lii doyul, nañ dolli.
Même bu ko amul sax dana Sëriñ Touba am na ko. Ngëm-ngëm la ciy demee, ndax loo dugg muy ba lu baax nga def ko ngir Yàlla, suñ borom dala ciy fekk si. Bu ñuy waajal màggal, dërëm duñ ko yor, ngëm ak bëgg rek la ñuy demee. Waaye bis bi bu ñëwee, suñ borom bi da koy baaxal, màggal ko ba ñëpp foog na ñii fu ñu jëlee xaalis. Ngëm-ngëm la rek. Dërëm nit dencul benn milliard, dencul 1 million, parce que nit fii moom doo denc. Sénégal kenn du fi denc xaalis, ndax chaque jour yitte yi bu dul sama yitte, sa yitte yaay wala sa mag wala keneen. Donc bu màggal jotee, nit lu mu def rek xamal ne suñ borom moo ñëw, xam yow pas-pas bi nga am ak gëm-gëm gi nga am, bëgg bi nga am, mu jàppale la ci. Te lépp nit rek ñu koy def na ko commencé muy am ñaanu waajur. Soo ko amee dara du la jomm. Te sant Yàlla, lii nii day gën di yokk, kër yi dina gën di bëri, jàmm ji dina gën di bëri, parce que nit ki moo ko liggéey. Li ma la wax ne la sa doomu baay laa, waaye nekkuma fi comme da boo ñëwee da nga naan kër gi ki ne moo fi moom. Boo xoolee gan yi fi nekk, samay gan ñoo fi ëpp, fu ne lañ jógee, waaye ñoom ñu ngi nekk à l'aise. Ñoom dañuy xool, nee nañ dañoo kontaan ndax niñ nekkee ci biir kër gi. Doo ñëw nga ne kii kin ne kii dafa bokk ak moom ndey wala bokk naa ak moom baay. Sama yaay ngi jannatul, ña nga samay mag ña nga fële, du ma fay dal, fii mooy sama kër, parce que jàmm ji ma fi am, bëgg giñ ma bëgg ba ma xam ko. Kon tey lépp ci jàmm la. Ñun sant nañ bu baax ba bokkuñu ci doomu baay yi ñuy jubale, mësuñu jubale. Ñi ngi sant suñu papa ak dëddu na àdduna bu yàgg, mais relation bi bañ may ngénte ba Tamba moo ci jiitu fa ñun dem. Samay doom baay ñoo fa ëpp biñ may ngénte. Xoolal fii ba Tamba ni mu soree, samay doomu baay ñoo ëpp ña fa demoon ko samay doomu ndey. Kon loolu bëggeel la ak cofeel la. Te yàlla na Yàlla sax, yàlla na ànd bi sax, yàlla nañ toog bay ay kinneeg ay galas di daagu suñu kër, incha Allahu rabbi. Waaw, di ko ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla yokk xéewali, yokku la ba lépp loo bëgg nga am ko. Waaw, incha Allahu rabbi, kontaan nañ trop. Waaw, jërëjëf.
Jàng sant nañ la. Waaw, sama rakk ji bu waxee day mel ni wax naa, moom wax na lépp. Waaw, moom di boolewuñu quoi, dañoo bokk ndey ak baay. Pare mu am gërëm sama papa. Waaw, sama papa gërëm ko ba ñëpp xam ne da koo gërëm. Sama papa bëgg ko ni mu ko bëggee, bëggee ko kenn ci ñim jur. Moo tax man tamit dama koy bëgg ndax dama bëgg sama papa. Waaw, kër gii biñ ko kër gii dañ moom ma ngay sëy Mbooro de, mi ngi sëy Mbooro am këram, mais dañoo tabax fii kër ne néegam spécial. Heure bu ñëwee, heure bu jugee Mbooro wala bu doxam ba gëmmentu, bu ñëwee néeg ba néegam la, caabim bi dem da koy yóbbaale. Dafay am kër fii moo ko moom, lu mu fi def noonu la. Waaw, yàlla na Yàlla lafal cet, Yàlla gën ñoo sàmm, ku ñëw kàttanal, dañoo sutal. Màggal gi bu jegee ginnaaw Yàlla moom la, parce que man du ma mën, mënuma dara. Soxna yi tamit dañoo jël lépp teg ko ci ay loxoom. Waaw, mu organiser nag mu jaar yoon. Koo xam ne nokkas bi rek mën nga ko defar une semaine, nokk su màggal gi rek une semaine lañ ko la ko defar. Jus yi noonu, jën yi noonu, moom daal sant nañ lépp. Di sant xalifa bi nag, suñ mbay lay Cheikh Daaru Tala ak samay employé yi nga xam ne ñooy liggéeyal. Su ma waxee njaxat rek, moom mi nga xamante ni moom mooy chef d'équipe. Yàlla sàmm ñu, Yàlla fa leen cet. Jeng Sall, sant nañ la, gërëm na ñi sant Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jërëjëfaay, Sëñ Tuubaa sant nañ ko, gërëm nañ la. Ahmadou jërëjëf, Ahmadou jërëjëfati, bëgg nañ la, sant nañ la, gërëm nañ la. Waaye murid yi gëm nañ la. Ahmadou jërëjëf, murid yi bëgg nañ la, waaye jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Man la Gorgui Diagne, ñu gën maa xam si Semtech, mooy Sénégal Multiservice Technologie. Ñun xamuñu Sëñ Fallou, Miss Baax lañ xam. Miss Baax di nit koo xamante ni dafa am lu ñu boole. Jamono moo ñu boole, jamono mooy technologie. Bi ñu xamante ak léegi defagul 4 weer. Defagul 4 weer bi ñu xamante ak léegi. Defagul 4 weer. Ñu xamante si ay groupe, am na benn groupe bu nekk fii biir Touba bu tudd GIE. Dañoo waroon a jëflanteeg gouvernement bi, ñu fas yéene boole groupe bi nekk Ndakaaru ak groupe bi nekk Touba, parce que ñoom ñoo ñu si woon, ñoom ñoo ñu si jiitu woon. Man ma nekk benn ingénieur informatique boo xamante ne ñoom ñëpp ñoo ñu ràññee ma si, waaye moom particulièrement moom suñu borom dafa def mu bëggal ma boppam. Moo ma jëlee ba Dakar, indi ma ba Touba, boole ma ak waa Touba, boole ma ak ñu bëri si waa Touba, boole ma it si GIE bi. Saa yu ñuy waa GIE bi war a ñëw Touba, ñu war a dajeek waa
Dakar.
Waa Dakar, waa ARTP ak waa ministre beeg yooyu, sama kër la ñuy ñëw yenn, mu jox ma xaalis bu bari, ma togg, soxna saa ngi ne le jox leen ñu yendu fa, ànd dem suñu réunion. Bu ñu paree ñëwaat si sama kër ba ngoon jot, ñu taal seen oto dem. Ñetti yoon yi ñëw Touba yëpp, ñëw Ndakaar yëpp, sama kër lañ dal. Benn bi, sëñ bi dimbali ma.
Benn mooy bi ñu seeti Cheikh Bara.
Bara, Cheikh Bara Ndiaye, bi ñu koy seeti sama kër.
Waaw Télécom.
Benn bi ñuy dem Waaw Télécom, beneen bi ñuy dem ak ARTP. Man lañ dénk seen kàddu ñoom. Mu doon loo xamante ne nii tey peut-être mbaaxam moo tax, parce que fépp foo xamante ne tey jii ñu ngi ma fay tudd fii si Touba, dañ naan Touba moom Misbah moom góor gi moom xam nañ ne ñoom ñaar ay xarit lañ, ñëpp xam nañ ko ba ñuy nekk France ak ñëpp ñëpp, macha Allah. Li ma fi dégg nag si magam yi ñu wax ko yeeg rakam yi dalal na sama xel. Kër gi ma fi ñëw boobu pareegul woon, si la ma maa ngi doon dem, xaw ma Fuuta laa doon dem, mun na ma jàdd fi, ma jàdd mu fanaan fi laa fanaan ak sama waay équipe yëpp, mu teral ñu, jox ñu yàpp bu bari bari bari, macha Allah. Loolu du woon màggal, moo tax tey ma gisee lii bettu ma. Donc moom suñu boroom nee na nit boo koy jox xéwal da nga koy gën di am. Et macha Allah, nit ku baax a ngi nii, nit ku baax a ngi nii, et bëgg lu muy def loolu, da bëgg liggéey lool it. Man bëgg liggéey moo gën a yokk tax ma naw ko, parce que ndaw la boo xamante ni milieu bi ñu nekk yombul yombul, et mu ngi siy def liggéey bu mucc ayib. Tey jii amaana kër yu bëri fii biir si zone bi ñu nekk nii moo tax ñu am internet. Et loolu ah doon na loo xamante ne tey jii bu ñu si gouvernement bi jàppalee, bu ñu si waa population bi jàppalee, ñun am nañ xam-xam bi, am nañ bëgg-bëgg bi, da yéene nañ ko waa dëkk bi. Xanaa di la ñaanal rek gudd fan ak wér. Lépp loo fi def ren yàlla nga ko mën ay doyen yu bari bari bari, macha Allah. Kër gi doon lu la jik lool lool, yàq sa njaboot ak say rakk yi ak sa mag yi. Suñu borom jubaale leen ba ci kanam ngeen ju am jubóo bu amul fenn, ba ñëpp ba waajur yi fépp fi ñu tëdd, macha Allah, ñu mën a bég lool, parce que je pense que ñoo yem ñu net suñu waajur yi dëddu nañ, waaye seeni waxi démb moo ñuy topp ba léegi ne ba tax ñu ngi dolli di gën a fas jom.
Macha Allah.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax, di la ziar bu baax, jërëjëf, te kontaan nañ soxna si. Bernde yi neex na lool, macha Allah, kontaan nañ lool, kontaan nañ lool, macha Allah.